Procureur Alioune Ndao yëkkati na ay kàddu ginnaaw bañ ko invité fële ca Sen TV, ñu dellu si waat.
Gis nga sunu ëttu attekaay, li leen tënk, li leen tax ba amuñu efficacité, mooy dañoo moomul seen. Loolu moom, ku wax lu dul loolu waxu dëgg. Benn exemple rek laay jël, mooy CREI bi ñu suul nii. Téye nañ ko 10 at yoo xam ne sañu ñoo laal dossier. Wax naa leen fii bërëb bi fi mujjee jaar ne leen am na ci ñoom kilifa goo xam ne dafa ñëw ba sama bureau ne ma dañ ñoo tere ñu laal dossier yi, te pourtant mi ma fa jógee. Bàyyi naa.
Ban Kilifa la kooku?
Ah non, du ma personnalisé tamit. Su ma ko tuddee moom damay mere. Moom xam na, xam nga aussi nit ki. Doo ko parce que su ma ko tuddee mën na ci am ay jafe-jafe quoi. Te vraiment yéene ma ko loolu daal. Waaw, mais information bi ma jox, moom laay jël, moom importance. C'est que moom nee na ma, te kilifa la foofu, kilifa la foofu. Nee na ma dañ leen tere ñu laal dossier yi. Te bi ma fay jógee bàyyi naa fa plus de 40 dossiers. Parce que man yemuma ci 25 dossiers yi de. Dama doon ubbi ay dossiers tous azimuts.
Ñun 25 rek lañu yegg.
Waaw, non, 25 yi moom la presse bi wax. Moom la presque presse bi.
Moom la procureur bi tam waxoon, Serigne Bassirou Gueye.
Non, sëñ Bass moom nekkul ci domaine bi. Moom di lii du domaine am. Domaine u CREI du domaine am. Moom mu ngi au niveau du tribunal de grande instance. Moom ces dossiers moom 25 yi concerné wu ko. Donc su ci duggee aussi, da ciy dugg di wax, mais xamu ci dara en réalité. Loolu 25 yi moom, ku la ci bu la ci kenn nax, loo ci bëgg a xam laaj ma ko man mi toog.
Voilà, kooku mooy procureur Alioune Ndao ma woon. Wax na, gis nga Assane li mu wax ci wàllu CREI yi. Nee na am na ku ko seet si, kilifa la foofa. Nee na dafa am ay yenn dossiers yu ñu leen di aaye, maanaam daal bul laal bii, bul laal bii, bii dafa tàng, bii dafa sedd. Bi ko ndaw si laajee kan la, muy déedéet, du ma ko wax pour yàqal ko. Ni mu waxee daal, dañu leen jox ay ordre ñuy liggéey, mais moomuñu seen bopp. Moom procureur moo ko wax.
Waaw, procureur bi de maa ngi koy nuyu ndax suñu goro la.
Goro kan?
Suñu goro ñun waa solution, di ko ñaanal jàmm.
Loolu kañ la?
Waaw, keroog laa ko xam. Maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Mais daal
Yow ku may soxna fii, procureur ku may soxna fii? Kan la may soxna fii?
Tab.
Ah.
Tab, goro tab la, suñu goro waaw.
Goro top.
Waaw, suñu goro la.
Ah, loolu de, ah bon?
Waaw.
Ah.
Mais wax ji mu wax noonu.
Kon moo tax top def ci feles bi mu koy monté.
Wax ji mu wax noonu dana ko pilis de, ndax li may wax ni mënut a ñàkk pilis. Top, il faut nga pilis Alioune Badara Ndao mii.
Ah oui. Daa am loo ci nar a wax?
Waaw, dama siy wax.
Acca, bismillah.
Ndax moom dafa daanu. Moom damaa xamul lan moo ko jaral lii. Moom dafa démissionné fi mu nekkoon.
Dafa démissionné.
Dafa bàyyi fi mu nekkoon.
Waaw, nekkutul procureur.
Dafa war na dañ ko folli, maam nekkatu si gouvernement bi.
Waaw.
Mais foofa la waroon na concentré wu liggéey liggéeyam te bàyyi politique bii, ndax munta nekk foofa xam na muy doxee. Bu génnee na assumer ay responsabilités am. Lan moo tax mu naan am na ku ni ma, am na ku ni ma? Moom waxe ko daanu sareet la rek. Maam bëgg a wax dara munoo ko wax nga ne am na ku ni ma. Na ko yoon woo, bu demee mu toog mu wax kani ko ñun kat dañ ñuy def loo léeg léeg li, te loolu du dëgg, du yoon. Lu dul yoon dañ ko war a leeral mu leer, ñu lijjanti ko, ndax dëkk bi dafa war a tegu si yoon. Moom mii fa la doon liggéeyee, xam na ni mu demee. Fépp fu réew mi toll, loxoom ma nga ci biir wala loxoom jiitu si.
Waaw, moom nee na bàyyi woon na fa lu tolloog ci 40 dossiers.
40 dossiers ya ko doon def. Ab dossier kay bu ñëwee nga daal di lem rek roof, dara du sotti. Loolu ñàkk liggéey la. Bu doon liggéey 40 dossiers du fa des. Te gis nga ni mu def ñoom Khalifa ak ñoom Karim ak réew mi fépp fu mu toll rek moom mii la. Man mii li ma ko xamee woon, buñ tuddee turam rek ma tiit. Moo tax àdduna amul solo. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si wàllum atte be ak jàppaate be ak tëj bi, di leen xool seen diggante ak Yàlla, di leen sóoraale seen loxo yi ngeen di laytaayoo, te xam ne poste yi ngeen yor du wéy, da ngeen di retraité àndaat ak ñun dong. Te bu ngeen àndaat ak ñun am na nu muy demee pour ñu dugal leen société bi dana jafe. Yow mii nag politique moom yaba nga tàyyi koo def.
Waaw, mais bu wax sa xalaat ci penc mi, Assane, dafa sori politique.
Wax lii du wax sa xalaat de.
Lan?
Lii lu am la, lu ñaaw lu am si kii bi mu ñu war koo leeral.
Lu ñaaw lu am ci?
Nee na dañ leen di def loo xam ne dëgg du yoon si liggéey bi.
Waaw, leeral na ko nii kay, wax na ko.
Waaye déedéet, na wax, wax na loola ba pare.
Waaw.
Na wax ki ko wax ñu lijjanti ko, wala moom ñu téye ko ba loola mën a lijjanti ko, ndax lii dañ ko war a régler. Na wax fa mu doon ñu dem régler ko.
D'accord, mais jàpp nga ni ku nekkoon procureur nekk ci système bi dina génn di wax loo xam ne peut-être amul, jàpp nga loolu?
De li mu wax nii kay mënuñu ko confirmer ne am na, waxi boppam la.
Maanaam yow foo teg ni amul? Am nga argument bu Am nga élément yu dëgër yu wane ni li amul?
Bu ma xam bu doon am. Alxuraan ñaata saar la? Alxuraan ñaata saar la? Yaa ngi ni amoo élément yi alxuraan ñaata saar la, amoo élément yooyu te yaa ngi wax ci alxuraan te amoo élément yi ñaata saar la, xamoo.
Assane, sérieux wala yow?
Mais dama la wax rek, alxuraan ngi nii, xam jàng nga ko te xamoo ñaata saar la. Mbir mën nga ko xam te doo am élément yi. Joxe hélas.
Loolu alaay, gis nga kii rek day yàq débat bi nag.
Yàquma débat bi, joxe hélas.
Non, nan laa la, dama ne la am nga élément yu wane ni kii li mu wax du dëgg.
Am nga élément yi wér yu wane ni yow alxuraan ñaata saar la? Am nga élément yi?
Am naa ko, waaw.
Ñaata saar la?
Doo ko wax de.
Alaaji, Alxuraan ñaata saar la?
Waxuma hélas. Yow mii laa laaj.
Waa di xaaral rek, waa di xam nga dem fii wax nañ ko, xam nga man Alaaji, waa léegi Alaaji, léegi Alaaji àtte ñu ndax mu génne feneen.
Hélas bi dama la ko jox loo déedéet. Hélas dama laa joxe hélas. Non, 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 man la joxe hélas.
Yow léegi daal saay tunqara quoi.
Waaw, dëgg-dëgg. Mais man Alaaji, li ma ko laaj c'est simple, dama ne ndax am nga élément yu weddi procureur ni lii mu wax amul.
Joxe hélas. Waaw, may man mi dama laa laaj ndax am nga élément yi firndeel ni Alxuraan nangami saar la.
Baax na, jërëjëf, amul problème. Alaaji, waxal saa yi mu arrêté. Ah, man damay laaj rek.
Waaw, doy na waar, doy na waar. Sawaay léegi da cee boole tàng xol.
Noo gisee procureur li mu wax ca Sen TV lu jëm ci wàllu CREI yi?
Waaw, xam nga boo seetee dafa wax koo xam ne nee na ko dañ na ko kii bi bu leen ko laal, maanaam dossier yi bu leen ko laal, am déet. Dafa am ñu ko wax, moo tax dossier am na yoo xamante ni mooy loolu.
Waaw.
Bon, Assane nag, bon, boo seetee procureur Alioune Ndao, que ni nga àndoon ak moom wala nga bañ a ànd ak moom ci CREI yi, ni nga xam noonu la doon doxee, am na liste boo xamante ni bii tegoon na ko fi. Te it dafa mel ni sax doon topp liste ba bokk na ci li nga xam ni moo tax ñu jëlee ko fa mu ne.
Li ko fa génne.
Maanaam kon ba tey mi ngi ci ngëm-ngëmam. Donc que ni nit ñi àndoon ci CREI yi ni muy doxee ak ni mu bañ doxee, mel na ni moom tey jii bu fekkoon ne moo occupé loolu,
Si yu bari mën naa kii.
du dana doxal, dana continuer di doxal loon la mu doon doxal. Waaw, te loolu nag kon mooy wane ni kon soppikuwut ca doxalin ba, parce que am na ñu mu drainé ba ñu waxoon ne nangami nit yoo xamante ni bi kii gis nga ni après ñu bari ñoo xamante ni bi dañ ne dégg naa yi am na dossier yoo xamante ni bi gars yi wax nañ ni ci jamono jooju dañ ne tegal ci suuf mu bañ. Moo tax it gis nga na nga xamante ni bi noonu lañ ko jëlee ci mbir maak yooyu. Tu dëgg kon nag
Mais fi Assane di waxee mooy est-ce que ku nekk ci système, nekk ci dara, war nga xëy di révéler ay faits yu newoon ca mbir ma?
waaw. Waaw, loolu xam nga il faut muy am, parce que xam nga lu tax mu am, parce que gis nga son yu bu ñu deful ndànk rek yu bari yi ñu naan secret d'état la, ay façon yenn yoo xamante ne bi dañuy bañ rek, maanaam ñun ñu nekk ci suñu biir di def yenn yi ba noppi boo ko génnee ñu ne la secret d'état la, te li ngeen di wax njariñu réew mi newu ci.
Secret d'état. Ok.
Comprendre nga? Parce que tey bu fekkee dañuy toog di manigancer di def loo xamante ni bii nekk na loo xamante ni bii jaadul, ñu bëgg ku nekk, maanaam mooy ku ne na nëbbal moroomam rek. Yenn yu bari ñu ñaan secret naan ah saa yi deewaale na secret yu bari, nëbbal nañu bari rek. Yaa ngi dégg, moom it ñu nëbbal ko.
Ah bon, kon warut a demee noonu.
Waaw, non, war sa de, parce que am na yu bari yoo xam ne dafa war a leer, parce que yenn yi dañuy ñëw ne ko bëcc ci penc bi, Sénégalais yëpp xam, Sénégalais yi xam, ñu ne leen nag am na ci parti boo xam ne waru leen koo xam. Nit dafa crier, il faut mu jéem a poursuivre, jéem a loolu. Moo tax ñenn ñi parfois di ko jaar par kii, am na koo xam ne am na courage u taxaw jàkkaarloog nit ñi, am na koo xam ne kii rek dañ naan homme d'état la, fekk mi ngi doon bind yenn ci suuf di ko dugal ci ay journalistes yu koy tasaare. Yenn yi journalistes yi di yëg ak yooyu naan journaliste d'investigation et cetera.
Waaw.
Am na yoo xam ne dañ leen koy jox ci suuf.
Ah d'accord, waaw.
Bu ki ñu koy génn di ko ñu koy génn di ko loolu ñu naan way def enquête, waaye am na enquête yoo xam ne dañ lay enquête ba xam ne yow mii ku wóor nga, ku leen leer ne Assane mii kat du ma yoole, ñu jaar ci suuf am luñ lay jox.
Journaliste investigation daal dañ lu ñu lay jox la.
Buñ demee bu mu wóor leen ñu di la jox yenn xibaar yi nga di ko génne, mu nekk xibaar yoo xam ni xibaar yu wér la. Xam nga man daal transparence daal jàpp naa ni mooy li gën. Am na yu bari yoo xamante ni bi rawatina lu jëm ci wàllu justice dafa war di leer.
D'accord.
Comprendre nga? Parce que buy leer rek askan wi dañuy gën a am confiance ci li nga xam ne mooy justice. Mais askan wi buñ commencé jiixi jaaxa ci wàllu yoon rek, maanaam dootuñu ko wóolu, te bu askan wi wóolootut yoon dootu ko doxal, te bu ko doxalut musiba am.
D'accord. Te gis nga classe Assane gi, gis nga borom Alxuraan ñaata saar la fi mu génnee.
Faaw ñu teg yoon.
Maanaam moom ci ay débaam day wax ni li ñu sàccal Sénégal nañ ko génne, goqe ko, jox ñu ko.
Waaw.
Te bu nit àttee jàpp ay nit mu ni ñii moo doon asar néew ci ay nit. Parce que procureur bi mu ñëwee dafa jàpp ni moo toppoon ñii, moo leen sonal, lu leen nangam.
Waaw, non, dañ ko joxoon benn mbir mu daa dee teg ab liste ñoo xamante ni bi, parce que am na lu mu wax ci biir kii bi sax, ci interview bi dégg naa ko bu muy expliquer ne salaire ministre 3 millions 500, bu dee ministre d'État 5 millions.
Waaw, ni ko defal lii. Waaw.
Nga gis leen ñu am këru 1 milliard, fu ñu ko jëlee?
Ah oui.
Enrichissement illicite la.
Ah oui.
Parce que yow pareen saa yi nga gis nit koo xam ne fal nañ ko ministre benn ñaar, nga gis ko muy tabax loo xamante ni bi kenn xamut lu mu doon, am kër fii.
Ay kër
Ñenn ñi sax léegi am na ñoo xamante bi dañ daan tabax jamono Ablaye Wade, gars yi dañ daan tabax, mais léegi gars yi dañuy ñëw fekk immeuble pare ñu ne ko puy jënd, ñu naan diwoo ko moom.
ñu jënd ko.
Xam nga yu mel noonu ngay gis quoi léegi, wala ngay dégg ñu naan la diwoo moom li, diwoo moom li.
C'est grave.
Xam nga yooyu waa passé wu ko.
Te salaire am passé wul 4 millions wala 5 millions.
Fan la ko jële?
Waaw, te fii dund bi muy dund rek.
Te fii boo nekkee politicien, ñëpp gis nañ yenn politiciens yi ni ñuy dundee.
Bilaay.
Façon politique gu système bi moom faaw nga yor xaalis ngir mën a xontu ñi nga xamante ni ñoom ñooy militants yi.
Waaw.
Bu xontu ma jeexee militants yi bala.
Léegi xaalis ba fu muy jógee? Ah oui.
Waaw,
Bu xont ba jeex.
xontu ma bu jeexee militants yi bala de, militants yi faaw nga leen di xont.
Ay ko weddi Di laajal ñenn ñi keroog ndeysaan ba Ablaye Wade daanoo la ñenn ci kii.
Faaw nga xont militant yi de.
Ma gis ay ñu naqari deret bi Ablaye Wade daanoo, ma ne ñii de bi Ablaye Wade nekkee ci nguur gi dañoo nooyoon ci wetu Ablaye Wade, Ablaye Wade daanoo ñu naqari deret. Waaw, di ut ay argument ak daan Ablaye Wade nii ak boobu ñu kii ak doomam la ñu bëgg imposer, te yow doomam jiite la 10 at ak lu teg. Nga nekk ci ginnaaw doomam di raama ko sukk ak nangam, Ablaye Wade daanu nga ni doomam du ñu nangam. Dañ bàyyi caaxaan yi waaye.